Neex nga de, yaa ngi ree rek.
Waaw, dinaa ree kay. Da ngeen a neex, da ngeen a neex.
Cey Cey Tarixa saa yi tarixa lim defar ci Sénégal bari na de.
Ah, dara war daal waaye lay daal lay.
Bu duggoon Bu duggoon tarixa ay Jean ki Paul dina fi bari de.
Ah, doy na waar daal.
Taarixu Sénégal xanaa jàngoo ko.
Doy na waar daal.
Sénégal lim rawee réew yi ñu bari.
Mais Sénégal islam Sénégal islam dugg na ba am 700 ans sans tarixa de.
Waaw, moo tax man ni mu fi duggee nag noonu la duggee ci yeneen pays africain ay
Non, sans tarixa, non, islam dugg na 700 ans sans tarixa, nit ñi di dund islam sans.
Moom laa la wax, ma ne la ni xanaa kay déggoo li ma la wax, dama ne la nangul naa la lool, mais ni mu fi duggee laa wax, noonu la duggee ci yeneen dëkku Afrique yu bëri, noonu dong la fa duggee de bàyyi ci Sénégal, ndax Sénégal boo xoolee mu ngi ci cat li daanaka.
Ok, léegi mën nga ma indi la mën léegi na ñëw ci thème bi léegi.
Bismillah, thème bi mooy lan? Maa ngi jéglu nag buri boobu daa am benn xew bu am fii sama wet, xaw ma nag ndax yéen a ngi koy dégg.
Amul solo. Amul solo, amul solo. Sëñ bi nee na Yàlla jël na ko teg ko ci kaw képp ku texe.
Jaajëf, waaw. Képp ku texe. Moom moo ko bind.
Moo ko bind, waaw.
Yow nag, yow gëm nga ne moo ko bind?
Waaw, gëm naa ko, mu ngi ci téeram kay, gëm naa ko.
Man de mbindam yëpp gëm naa ko, man lu mu bind lu ne kay moom man gëm naa ne lam ca wax dëgg la.
Waaw, comme Yàlla jël na ko teg ko ci kaw képp ku texe.
Say wax la de, mais dama ne la sëñ bi
Ah, moo ko wax moom de, moo ko bind, bàyyi kay ma liiral la ko, moo ko bind de. Yaa ne gëm nga ko kay, yaa ne gëm nga ko pare daal say wax la. Du mu nekkee sa
Moom ya dama ne ndax yaa ko jàng ne moo waaw moo ko wax. Yaa ne moom moo ko wax.
Waaw, léegi kay bu ma soxla, yaa ne gëm nga ko kay, comme kay bu ma samay wax, waxam la, waxam la moom sëñ.
Maanaam yow daal thème bi mooy loolu mu bind ne moom moo Yàlla teg na ko ci kaw képp ku texe.
Waaw, nee na Yàlla teg na ko ci kaw képp ku texe, Yàlla teg na ko ci.
Yow noonu nga ko firee.
Déet déet, moom kay moo ko bind, loolu la wax, nekkul li ma ko firee, moom moo ko wax.
Waa léegi nooy def Abdullahi wa xaadim rasulihi? Noo koy def?
Déet déet Moom moo ko wax. Non, bàyyi Abdoulaye Sy moom lu mu wax lii nañ ko firi, lu mu wax nañ ci wax, nañ wax ci lii mu wax.
Waa de xam nga waxi borom xam-xam yi, waxi borom xam-xam, man fi ma ci féete fenn la. Te dama ci soñ ne képp koo xam ne yaa ngi dégg sama kàddu. Dafa am waa tasawuf, dafa am seeni wax yoo xam ne yow faw nga sut leen ba xam lan la ñu yenu wala lan la ñu jublu ci seeni wax ngir mën a tekki seeni wax. Muy benn. Waaye man li ma gëm ci Sëñ Tuubaa mooy moom li mu wax mooy li mu wax tuddee ko boppam, muy jaamu bi Yàlla la buy fas yéenee liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te liggéey boobu leer na, jaam boobu mu ne jaamu bi Yàlla la, leer na ci sa bopp yow.
Sëñ Tuubaa wax bu wax irham jami al wara mooy lan? Irham jami al wara.
Ilham jami al wara.
Waaw.
Maanaam suñ borom mu yërëm bindeef yëpp.
Ok, loolu lu muy firi mooy? Lu muy firi loolu?
Déet, yow kay, yow mi ko wax kay laay wax, dama la laaj ndax suñ borom mu yërëm bindeef yëpp am déet, loolu nga jubloo wax wala?
Loolu la moo tax nga comprendre ko yow, comprendre nga ko de yow.
Ndax man comprendre naa ko.
Waaw, pourtant waxu waliyu la, mais comprendre nga ko.
Waa déet, yow dama xam nga yaa wax ma laaj la nga dema waa loolu la, ndax comprendre naa ko.
Déet, yow yaa ne waxu waliyu tant que sutoo ko mënoo comprendre, léegi lu tax nga comprendre ni waxu waliyu la?
Déet, waxuma la lool de. Yow ba tey xam nga nag Alpha, man yàgg naa laa topp, wax dëgg Yàlla.
Ah, loolu nga ah, loolu nga wax di da nga de waxu waliyu waxu waliyu boo ko sutul.
Man ku la Alpha, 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 xaaral ma ñëw Alpha, dama ne yow waa xaaral ma ñëw, xaaral ma ñëw, xam nga yaa ngi may jaxase foofu.
Sa waay da nga de doo Gars yi tapote woo leen. Gars yi tapote woo leen de, tapote leen live yi, tapote woo leen de, yéen a ngi seetaan rek, bàyyi te tapote, rëq leen live bi, tapote leen live bi, tapote woo leen. Damay tëj commentaire Dama koy tëj de.
Bàyyi sama micro bi ngay tëj. Bul tëj micro bi.
Sa waay.
Ah.
Yow yaa ne waxu waliyu il faut que sut ko doo ko comprendre. Léegi irham irham
Déedéet, waxuma la loolu, yow kay maa ngi nii di wax, boo ma dégloo.
Waa xaaral, waa xaaral. Léegi lan moo tax irham jamial wara bi yow nga comprendre ko yow, te waxu waliyu la de?
Waaw, bisimilah. Bisimilah. Déedéet, balaa ngay dem, balaa nga may wax loolu moo waxut, damay leeral li mu wax ba pare, bul ma wax loolu moo waxut. Man waxuma la ne waxu wàlliw, déedéet, waxuma la loolu. Dama ne la waa tasawuf dafa am lenn ci seeni wax yoo xam ne ñoom boo leen sut ba mën a xam lan lañu yenn ci seeni ndab, doo mën ne kii lii la yenn ci ndabam.
Ok, léegi Sëñ Tuubaa tasawuf Sëñ Tuubaa tasawuf wala
Yow tey jii buñ doon ànd waa xaaral màggale, xaaral màggale Alpha, bul ma dog yow it, bul ma dog, may ma tuuti, faw ngay may nit ñi ñuy wax tamit seen xalaat. Xam nga yow Yàlla da laa may xel.
Bu waxee sa xalaat ba pare may nit ñi wax xalaatam.
Dafa ñaw ñaw boo xam ne jaxase rek ngay xaw a def.
Pourtant maa ngi lay may de. C'est que fi nga bëgg a dem.
Voilà, da nga may màggale, xam nga bu ma waxee ba pare tamit di nga mën a comprendre lan laa jublu ci wax ji.
Waaw, ok.
Ndax man tey la Yàlla dogal xëy na moo dugg Bu ñu wax moo may jariñ, xëy na keneen déglu ci jariñ ci loolu képp la. Mais man yàgg naa topp say live su dugg damay seetaan nii rek. Voilà.
Vas-y.
Parce que ñun ñëpp ay sénégalais lañ te yaakaar naa ne ay jullit lañu. Kon war nañuy mujj waxtaan di déggoo ci yenn points yi. Peut-être am na yoo xam ne mën nañ cee bañ a déggoo.
Vas-y, yow la déglu.
Ndax ji ñi nga xamante ne ñoo taxaw
Li ngay wax muy dagg rek, li ngay wax muy dagg. Li ngay wax
Waaye ñu ngi ci bu baax. Xam nga l'islam bi yéen a ngi may dégg baax.
Ñu lay dégg, waaw.
Mu ngi ñëw. Voilà, xam nga l'islam yéen
Ñu ngi koy ñu ngi
yéen seen liggéey.
Xaar, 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 xaar.
Seen liggéey jàpp naa ne li ngeen si jublu leen la. Seen liggéey jàpp naa ne li ngeen si jublu leen la.
Maam xaaral, maam xaaral. Gars yi muy signalé jaune, tapote leen laa waaw, balaa muy rouge. Jàpp leen ngeen tapote ko, tapote ko bu baax. Yàlla jël na ma teg ma ci kaw képp ku taxe, wax ji leer. Ma comprendre ko vite fait.
Waaw, mais waa xam nga dama ne wax ji nga xamante ne yow leer na ci sa bopp nga mën koo firi.
Mais bii tamit dafa leer, dafa leer, firi ko.
Wax
Booy Yàlla jël na ma teg ma ci kaw képp ku texe, lii dafa leer.
Yow
Amul lu ci lëndëm.
Waa loolu gis nga loolu mu bind noonu.
Waaw.
Loolu mu bind noonu.
Waaw.
Ni ma gëmee ne Alpha laa jàkkaarloo nii di wax ak moom nii ci écran bi nii.
Waaw.
Wax jee waxu Sëñ Tuubaa ji laa gën a gëm ne yow nii yow laa jàkkaarloo.
Ok, léegi Yàlla jël, Yàlla teg na ko ci kaw képp ku texe, yonente yi ci lañ bokk.
Déggoo ma xanaa. Sëñ Tuubaa laa la wax, lépp loo xam ne Sëñ Tuubaa, lépp loo xam ne waxuma la wax jooju mu wax rek de, lépp loo xam ne moo ko bind
Waa léegi waa man wax ji laa soxla, man wax ji laa soxla.
Xanaa kay yow bu ma la
Xaaral, xaaral rek, xaaral rek. Léegi nañ ñëw, nañ ñëw. Yàlla teg na ko ci kaw képp ku texe, ok, n'est-ce pas? Ok, yonente yi dañoo texe wala texewul? Yonente yi texe nañ wala déet?
Loolu moom aw ma question bi Alpha, loolu moom aw ma réponse bi. Yonent dafa texe, loolu ngay laaj yow.
Waaw, ok, yonente comme yonente dañoo texe moo tax amoo question bi.
Yow
Moom nee na Yàlla teg na ko ci kaw képp ku texe, n'est-ce pas?
Yonent bi bind rek moo tax.
Moom nee na Yàlla teg na ko ci kaw képp ku texe, n'est-ce pas? Comme teg na ko ci kaw yonente yi comme.
Jigéen dina
Ok, très bien.
Alpha, gëm nga loolu?
Lii da ngeen mën xasteeg saaga. Waaw, nga ne?
Dama ne ndax yow gëm nga ne Sëñ Tuubaa ànd nag tubaab bi 8 at, gëm nga loolu?
Waaw, àdduna ak ay tubaab, tubaab lan lañu woon?
Dama ne ndax yow gëm nga ne tubaab yi génn nañ ko Sénégal 8 at, gëm nga loolu?
Ok, génne tubaab, génne la 8 at, léegi après?
Ah?
Léegi après.
Non, yow laa wax, yow Alpha, dama la posé question.
Si waa léegi Waa ok, waa léegi Ok, léegi su ma nangu woon man, ok, léegi après.
Gëm nga gëmoo ko? Non, da nga wax gëm naa ko wala gëwuma ko, loolu laa bëgg a xam.
Waaw, gëm naa ko, génne nañ ko 8 at, waaw.
Gëm nga ko?
Waaw.
Dellu si waat na, gëm nga ko?
Waaw.
Ah?
Waaw.
Kan moo tax mu génn, Iblis wala l'islam?
Ok, léegi loolu moo ko def mu gën képp ku taxe.
Non, yow ba tey fu mu toll nii yaa ngi bëgg a dévier, bëgg a yàq sama
Yonente bi ñaar waaw, saxaaba yi ñaar at lañ génn?
Jógee seen dëkk Màkka, dëkk bu ñu gënoon bëgg, bàyyi ko gàddaay ñaata at?
Waaw, kon mu roy leen ci diine.
Kan moo tax ñu def ko?
Waaw, kon mu roy leen ci diine.
Ah, comme moom moo roy saxaaba yi.
Waa déet, waaw, kon moom mu roy leen ci diine.
Léegi naka naka lay gënee ña muy roy?
Waa déet, yow fi ne nii maanaam yow yaa ngi jaxase waat wax ji, Alpha.
De jaxase wu ma de. Yow yaa ne moo gën, yaa ne gëm nga ni moo gën ñëpp, yaa ko wax, yaa ko wax, yaa ne gëm nga ni wax ji, gëm nga ni képp ku texe moo leen gën, yaa ko wax, n'est-ce pas?
Yow sëñ bi lu mu bind li mu
Sa wax la.
Sëñ bi dama ne la lu mu bind. Sëñ bi lu mu bind laa la wax.
Wa sa wax doo xaaral, xaaral, sa wax la. Nga ne parce que man nga dafa génn tubaab bi 8 at, saxaaba yi ñaar at lañu génn Màkka, bàyyi seen
Waaw. Non.
njaboot, bàyyi seen kër, ñaar at la ñoom.
Xam nga dèjà yow yaa ngi may demal ci saxaaba yi te ñun ñu ngi ci sëñ bi fu mu toll nii.
Wa léegi foofu yow, parce que sëñ bee gën ñëpp, yaa ko wax, yaa ne dëgg la.
Déet, waaw.
Yow yaa ne dëgg la.
Ya xam nga balaa doon gën a neex.
Yow yaa ne dëgg la. Yow yaa ne dëgg la.
Balaa doon gën a neex, man li ma lay laaj nga tontu ma ci ba mu àgg, bu ma àggalee léegi nga door maa posé question.
Ok, maa ngi tontu. Yow da nga ne 7 ans la sax, 7 ans. Yow da nga ne dafa ànd ak tubaab bi juróom ñett.
Waaw waaw.
Dama la laaj sëriñ lu tax mu ne moo gën ñëpp, nga ne gëm nga ni lu mu wax ni moo gën ñëpp, yaa ko wax.
7 ans yu teg 8 weer, bul jaxase.
Voilà, ma laaj la sa preuve, nga ne ma parce que dafa ànd ak tubaab bi génn ak ñoom 7 ans mu ñibbi si.
Non, waxuma la dafa parce que dafa ànd ak, damay la ndax yow gëm nga ko, loolu laa wax. Alpha, bul jaxase wax.
Wax gëm naa ko. Yow loolu mooy sa tegtal, yow loolu sa tegtal. Ma ne la sa loolu saxaaba yi, waa xaaral, saxaaba yi génn nañ Màkka dem Madina lu ëpp juróom-ñaari at yooyu, ñoom ay 20 at la, ay 20 at yu teg ñu doog a dellu.
Déedéet, tegtal bi ma lay wax, man dama laa posé question nga tontu ma. Waaw. Yow instant bi nekkaguñ ci saxaaba yi de, mais man li ma la laaj balaa doon waxtaan bi nu gën a neex nga tontu ma ci.
Waa dafa yow da ngaa gëm yow léegi da ngay dellu ginnaaw ci li nga waxoon wala déet? Yow da ngaa gëm ni moo gën ñëpp wala déet?
Man ma dellu ginnaaw man mi? Man bu ma doon dellu ginnaaw dinaa la li bind laa gën a gëm ne Alpha laa jàkkaar loolu nii.
Waaw, léegi da nga gëm loolu moo gën, da ngaa gëm moo gën ñëpp. Ok, da ngaa gëm ni da ngaa gëm ni sëñ bee gën ñëpp, da ko gëm.
Sëñ bi sëñ bi dama ne lu mu bind, waxuma la moo gën ñëpp de, mais dama ne lu mu bind lu nekk laa gën a gëm que ne man Alpha laa jàkkaar loolu nii.
Ok, moom nee na moom nee na Yàlla jël na ko teg ko ci képp ku texe, ci kaw képp ku texe. Da dëgg.
Bu dee moo ko bind dëgg la.
Ok, comme moom moo yonente yi texe nañ wala texewuñ? D'accord nañ texe nañ, comme moo gën yonente yi.
Ndax yonent yi taxe nañ.
Ok, képp ku texe la wax. Ok, yaa ne gëm nga ko, n'est-ce pas?
Yow ci mbindum sëñ bi nga nekk Alpha, wala yow da nga bëgg a jaxase affaire?
Non, xaaral, maa ngi ci biir sëñ bi. Yaa ne sëñ bi wax bu wax ni moom moo gën képp ku texe, moo ko gën, yaa ne gëm nga ko, n'est-ce pas? Te d'accord nañ ne yonente yi texe nañ, n'est-ce pas? Comme moom moo gën yonente yi.
Yow est-ce que d'accord nga ne ki gën ci ñun mooy ki gën a ragal Yàlla?
Kan moo gën a ragal Yàlla ci ñun?
Ci ñun ñi fii.
Waaw, ku gën a ragal Yàlla ci nit ñi?
Man de ki ma xam fu mu toll nii fii ci Sénégal ku gën a ragal Yàlla.
Waxuma Sénégal de, ku gën a ragal Yàlla ci nit ñi kan la?
Wa man de ki ma gëm ne moo gën a ragal Yàlla mooy Sëñ Tuubaa.
Ok, Yàlla xam lan la wax? Ku gën a ragal Yàlla ci nit ñi nga ne mooy kan?
Waaw. Man laa wax, man li ma gëm.
Waaw, ku gën a ragal Yàlla ci nit ñi nga ne mooy kan?
Waaw. Mooy Sëriñ Tuubaa.
Ok, léegi li nga wax dafa weddi alquran. Xam nga Yàlla wax kan moo gën ragal Yàlla ci nit ñi? Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, wa innaka la ala xuluqin azim.
Xuluqin azimin moo gën a rafet jikko ñëpp.
Déedéet, ak ragal Yàlla la foofu. Ok, léegi li nga wax nii weddi nga alquran.
Ku wedde alxuraan?
Yow.
Yow da ngaa yow sëñ bi nga weddi te sëñ bi alxuraan.
Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na inni la atqaakum billah, man maa gën a ragal Yàlla ci nit ñi.
Mooy kan ku wax loolu?
Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam.
Kuy liggéey katam?
Dafa nag yow da nga ne sëñ Tuubaa moo gën a ragal Yàlla ci nit ñi, loolu nga wax, n'est-ce pas?
Wa sëñ Tuubaa mooy yonent bi, yonent bi sëñ Tuubaa. Mënoo leen a tax,
Déet, waxuma loolu de, non non, waxuma, bàyyi sa théorie yooyu. Da nga ne moo gën a ragal Yàlla ci nit ñi, da ngay des foofu, da nga fay jóge.
mënoo leen a xaajal. Xam nga yow Alpha da ngay jël lu teguwul di ko teg. Xam nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yow
Non, dafa tegu kay, dafa tegu. Yow yaa ne moo gën a ragal Yàlla ci nit ñi, yaa ko waxal waxoo ko?
man ba may tàmbali dama ne la nooy def Abdullahi wa Xaadim Rasul yi koo xam ne dañ man jaamu bi Yàlla laa.
Déet, xaadimu mooy mbindaan, comme ku nekk sa mbindaan, comme yaa ko gën a ragal Yàlla. Ok, yow yaa ne moo gën a ragal Yàlla ci nit ñi, yaa ko waxal waxoo ko?
Kan? Parce que li ko Yàlla jaral gisuma kum ko jaral.
Ok, ya ok, lu ko Yàlla jaral gisoo ko, lan la ko Yàlla jaral?
Man gisuma kum ko jaral.
Waaw, lan la ko Yàlla jaral? Expliqué ko.
Wacc sa njaboot 8 at yu teg ay weer dem dellu si.
Ok, saxaaba yi bàyyi nañ seen njaboot 20 at ak ñu teg dem dellu si Màkk.
Andil ma dalil.
Saxaaba yi bàyyi nañ seen 20 at ak teg, nga naa ma indi ma sa dalil. Yow foo nekk?
Non non non, foo koy teg yow, fan nga koy teg?
Lu ñëpp xam mu ngi ci téere yi ñu bind, téere li nga wax ni yow bind ñu ko fenn, mu ngi ci téere yi ñu bind, mu ngi ci téere sunna yi, borom xam-xam toxal ko.
Alpha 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 jën yi bokkul de.
Gëm nga ni saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wasallam fan la dëkkoon? Màkka.
Alpha jël Alpha, xam nga yow fu mu toll nii yow instant bi waxu yonent nga may wax.
Yonent bi génne nañ ko Màkka wala déet? Maam yonent bi génne nañ ko Màkka wala déet? Tontu ma, génne yonent bi Màkka wala déet? Ubbi sa micro, ubbi sa micro, ubbi sa micro, ubbi ko.
Alpha,
Yonent bi génne nañ ko Màkka wala déet?
yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Càppaa coli la. Dama ne càppaa coli la, kooku kenn boolewu ko ci mbir mi.
Ok, xaaral, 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 génne nañ ko Màkka wala déet?
Dama ne kooku kuñ bind moo tax kooku may wax.
Waaw, génne nañ ko Màkka wala déet? Génne nañ ko Màkka wala déet?
Xam nga ku taxul may wax tamit du ma ci wax.
Waaw, ok, ñan la àndaloon ba koy génne Màkka? Ba koy génne Màkka, ñan la àndaloon?
Kan?
Yonente ba koy génne Màkka, ñan la àndaloon génn?
Mais Sëñ Tuubaa bind na ne saxaaba yi ñooy suñuy baay ci diine.
Xaaral, ah, saxaaba yi la àndaloon génn dem Màkka, n'est-ce pas? Génn
Dama ne ñooy suñuy baay ci diine. Saxaaba yi ñooy suñuy baay ci diine.
Ok, comme saxaaba yi ñoo gën yonente bi, ñoo gën Sëñ Tuubaa kon.
Saxaaba yi ñooy suñuy baay ci diine.
Comme ñoo gën Sëñ Tuubaa.
Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ku ñu bind moo tax.
Comme ñoo gën Sëñ Tuubaa wala?
Dama ne ku ñu bind moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam.
Comme saxaaba yi ñoo gën Sëñ Tuubaa, nga ne mooy suñ, comme ñoo gën Sëñ Tuubaa.
Alpha, Alpha.
Da nga ne saxaaba yi ñooy suñu bàyyi ci diine, comme ñoo gën Sëñ Tuubaa wala déet?
Ndax yaa ngi Ñun laa wax ñooy suñuy baay ci diine.
Comme ñoo gën Sëñ Tuubaa. Maa lay jaajëfal.
Vraiment lii moom ay caaxaan képp la quoi, caaxaan képp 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 loo nekk nii am Yàlla sutura.
Ñooy wax, ñooy weddi seen bopp. Wallahi ñooy wax, ñooy weddi seen bopp, parce que amuñu preuve. Dañuy tëlli tëlli nii rek di dem, dañuy wax nii rek di dem. Tey bu fekkul woon tey indi ma bayti bi yéegal ay murit ñuy wax, wallahi am na ñoo xam ne mën nañu wax ni non, lii murit yi duñ ko wax. Te lépp lu ñu wax, lépp loo xam ni wax nañ ko fii ci ay mbind, ñu ne leen murit yi am na ñu gëm ni ngeen di weddi, saa ñu defee live ngeen yéeg ay murit yoo xam ne loolu dañ koy firndeel. Loolu moo tax ñuy jël bayt yooyu di ko leeral, parce que dañ ko gëm, ci lii lañ sukkandiku, dañ ko gëm. Ñoom bu ñuy wax ni sëñ bay gën ñëpp sax, du ñu bàyyi xel sax lu ñuy wax. Faa nga dugg ak ñoom ci ay débat di expliquer comme waa ji ak ñeneen di expliquer, di expliquer, boo wax leen ngëneelu saxaaba yi, ñoom seen bopp ñooy mujj a confirmer ne voilà, même buñ ko waxul après loolu la ñuy mujj a confirmer, ñëpp di xam. C'est grave, dana war. Non, tarixa muy noonu. Li moo tax genre kii yu baax ci quoi, ku am xel rek dañoo xam ñi ñan lañ.
كما قال عز وجل: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله.
كذلك نأمر بالمعروف وننهى عن المنكر.
الواجب أن تكون الأمة الإسلامية مذهبها مذهب السلف الصالح.
نحن نتبع نهج رسول الله صلى الله عليه وسلم.